Confiance ci wi combat. Ndeysaan, Tapha Mbeur, Liss Ndiago, combat boo xamante ni Tapha Mbeur ba mu bëreeg Ada Fass yàggul su réewut ak ñoom, mais Liss mën nañoo wax ni mbooloom ak fullaam fayda tey moo ko indi fii.
Tapha
Nii na nag combat bi Tapha bi, ñoom ñaar ñi ngi ci digg géew bi. Arbitre bi mi ngi wax ak Liss, ndax wax na ak arbitre de tous bi. Liss Ndiago am na benn avertissement.
Ndiago mu ngi ci Caatu Rebeuss.
Laaj na Tapha Mbeur.
Mu mel ni ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk fañ jógee.
Tapha Mbeur am na benn avertissement. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne am na avertissement. Arbitre bi laaj na leen.
Arbitre.
Arbitre sifflé na diggante ki nga xam jàmm.
Waaw.
Te moom mooy Tapha Mbeur bu Rock Énergie.
Le 13 février 2022.
Fass moo ko daan. Liss Ndiago ci victoire la jógee caat.
Diggante Tapha Mbeur, Liss Ndiago, ñaari xale yaa ngay lewaatoo.
Sur Kewel. Mi ngi arrière, Tapha mi ngi arrière, mi ngi arrière, mi ngi arrière. Tapha di nga jël avertissement. Tegtal la, tegtal la.
Loolu tegtal la.
Ndeysaan, combat bu neex ngay gis.
Tegtal la.
Combat bu neex ngay gis. Beneen avertissement, Tapha am nga deux, Tapha am nga deux.
Lépp
Arbitre sifflé waat na. Ndeysaan, tey nekk le 13 février.
Ko lépp ci làmb lay xewee.
Dieye Production woo ñu fii ci arène nationale. Tapha Mbeur ak ki nga xamante ni moom mooy Liss Ndiago.
Na ma damay xeex.
Liss Ndiago, Tapha Mbeur songoo nañ, songoo nañ ñoom ñaar.
Na ma damay xeex.
Tapha, Liss Ndiago, ñaari xale yi teewante nañ ñoom ñaar. Liss Ndiago, Tapha Mbeur. Tapha Mbeur mi ngi door ci suuf. Kaawoon na ko. Waaw, Tapha Mbeur daan na ko. Kaawoon na ko ba dolliwaat. Waaw, Tapha.